Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay ziar naka noonu ñëpp ñu ànd ak RFM di leen ñaanal jàmm, sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak lu jëm ci ndem si Yàlla Binta Camara mi nu faatoon 2 weer ci ginnaaw ci Tambacounda. Tey jii la ñuy amal reconstitution des faits, maanaam ànd ak ki nu toppee jéey ji ngir daal di jaaraat fa mu ko jaarale woon jëf jooje. Fàttali ni moom tu gune gu jigéen gi ñu ngi ko faatoon ca Tamba. Ki def lu ni mel wala boog ki nu ko toppee ba fii, jàppale ni dëkkandoom la, Alioune Badara Fall. Adama Gaye, journaliste bi, retour de parquet la, maanaam fanaanaat na biig ci commissariat central ab Ndakaaru, war a jaaraat tey ci kanamu procureur. Ñu ngi ko toppee rek ci pàttali ay kàddu mbind mu daal di safaanoo ko teggin ci penc ak it ñàkk ak wek jëmee ci njiitu réew. Ay avocat am nag lu nu ñaawlu mooy démb bi nu demee ba timis wala lu ko tegal ci lañ ko bëggoon a génnee ca commissariat, daal di yóbbu ngir teg ko tuuma ci lu avocat yi yëgul la. Wàllu xibaar bokk na ci it ay xayma yu yéeme ginnaaw enquête bu Office Nations Unies gi xeex wàllu drogue crime. 30 000 gune yu nu yelwaan loo ci Ndakaaru, 5 milliards at mu ca ne. Loolee tukkee ci bureau ONUDC Afrique de l'Ouest du Centre. Dinañ ci ànd ci kanam tuuti. Sport gi, Cheikh Tidiane Diagne, culture Anna Rocha, yéen kaay yeeg Mouhamed Ndiaye, ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Binta Camara ñu ngi ko daal di faatoon ca Tambacounda 2 weer ci ginnaaw. Tey 31 ci weeru sulet nag la kilifa yi ci wàllu yoon takk der jël ngir daal di amal reconstitution des faits, maanaam ki ñu toppee tuuma gi jëm ci paat gi Alioune Badara Fall la ñuy àndalaat ci bërëb ba mu ñëwaat ak ñoom enquête kat yi ci li nga xamante ni mooy kon wàllu ko jëf jooje. Leeral li Hadj Ndiogou Diène.
Binta Camara di doomu directeur général bu ADL, agence de développement local, ñi ngi ko faat ba su samedi 18 ci weeru mai, ci jamonoy weeru koor. Ñu faat ko nag ca seen kër ga nekk ca quartier Saré Guilel ca Tamba, nga xam te ne moom rek moo fa nekkoon di fay dund ak seen gardien. Biñ tàmbalee enquête bi nag, njort yëpp nag mi ngi demoon ci gardien kër ga di Malick Diop, ñu ko woowee akko sax sax ba ñu yor l'enquête bi jàpp ko, déglu ko ay yoon yu bëri. Waaye moom Malick Diop dafa mës a wax ne dafa mës a seetal boppam ne du moom moo faat Binta Camara. Portable Binta Camara mooy may ñi nga xam te ne ñooy enquête kat yi ñu mujj leeral mbir yi. Ñoom ñu gis ne Binta Camara, Alioune Badara Fall ñi koy Pape Fall lañ njort ne moo ko faat. Moom ndaw boobu nekk militant APR bu jege lool papay xale bu jigéen bi di Malal Camara. Ndaw boobu nag ñi ngi ko jàppee sax ca kër ñoom Binta Camara, nga xam te ne mi ngi fa woon di massawu njaboot gi gannaaw li xew wa. Alioune Badara Fall mujj nangu ne moo faat Binta Camara, wax tamit ne da ko bëggoon a violé, waaye xale bu jigéen boobu tollu ci 23 at dafa bañ xeex ak moom xeex bu métti sax. Ci noonu lañ jàppee Alioune Badara Fall, yóbbu ko kaso. Ñu koy toppee nag faat bakken ak tamit jéem a siifa. Moom waa jooju nag dina dellu nag tey jii ca kër ñoom Binta Camara fa mbir ya xewe woon na. Faat googu ñu faatoon Binta Camara, askan wi yëpp jugoon di koy ñaawlu, tax sax ba kuréel yi xeex ak yelleefu jigéen ñi doon sàkku ñu criminaliser viol, maanaam ku siif nit ñu jàpp ne da ngaa faat ba kenn. Ñoom nag tey jii ñi ngi ci tànku am li ñu bëgg, gannaaw bi nga xam te ne njiitu réew mi ci boppam dugal na loxoom ci mbir mi. Ab projet de loi ñi ngi koy seetu jamono ji jëm nag ci criminalisation du viol, maanaam ku siif nit ñu jàpp ne da ngaa faat ba kenn.
Jërëjëf El Hadj. Journaliste bi di Adama Gaye dafay daal di jaaraat tey ci kanamu procureur ginnaaw retour de parquet démb, ginnaaw it ak panaanaat geneen ci commissariat central bu Ndakaaru. Waaye démb avocat mi yëglu, ndax ñoom ci seeni xibaar dañoo bëggoon a déglu wala boog daal di génne seen client ca commissariat ba ci lu nu yëgul, teg ko tuuma di lu nu rafetluwul. Kenn ci yooyu avocat, maître Khoureychi Ba, ñu teewlu ko Fama Dione.
Dañ ko doon jéem a inculpé de, dañ ma woo daal. Xanaa li ñuy wax ko ëppul mboq mënoo ko jëw. Woon nañ daal ni ñu Adama Gaye jëlee nañ ko léegi ci 8 heures passé nii commissariat central. Waa tribunal la ko laajtee. Ma ne ah, loolu nu mu mënee am? Ñu wootee mu ne ma ah waa ñun de wax dëgg Yàlla ñoo ko woolu de pour inculpé ko. Waaw, loolu mu ngeen a demee te moom moo am ay avocat, ngeen xam ko ba pare, xam ngeen ni sax ni nii alkaati yi sax xam nañu loolu, ndax nit mënoo ko déglu te avocat taxaw. Xam ngeen ni xel nit ki bu ngeen koy bëgg ko inculpé te gisul avocat, dina nekk ci jeexi jaaxa te du ko nangu. Kon te ngeen woo ñu rek. Mu ne non, non, dañu am betteel parce que dafa am incompréhension entre ñoom ak waa administration pénitentiaire, moo tax ñu yóbbu ko te dañ ko fi waroon bàyyi. Kon yaakaar ni administration pénitentiaire ci coobareem rek du yóbbu nit noonu. Bu fekkee ne procureur def nañ seen réunion ba sant kon maanaam ni dañ koy def retour de parquet, ndax xëy na dossier bi paregul, comme parce que loolu la ñu gis, dossier bi door a ñëw tey tey tey. Xam nga foog mu am yoon bu mu jaar balaa ñu am doyen juge bu ko nangu. Moom bref, comme vacances yaa ngi ñëw, départ congé, mën nañu comprendre loolu, te kilifa buy wax amoo benn raison weddi ko. Donc ñu toog ak ma toog ak doyen bi, ñu discuter, d'accord ci mbir bi, nañ ko dàq ba ëllëg, fekk déjà moo am naa suma naatongo yore nekk ci dossier bi, ñu mën ko fekkee.
Maître Khoureychi Ba, kenn ci avocat journaliste Adama Gaye mi nu teg loxo altine ci suba ak léegi. Division investigation criminelle ci pàttali moo ko jëli woon ci këram ga ne ci taax gi ñu duppee Hadj Ndiouga Kébé ci Ndakaaru. Tuuma yi ñu ko toppee nag bokk na ci wasaare mbind mu tegginiwul ci penc, waaye it ak ñàkk wek jëmee ci njiitu réew, di offense au chef de l'État.
Ba tey ci xibaar RFM, keneen ku ne ci kaso bi, Oustaz Taïb Socé. Ci wàllu woowu nag, ñi nga xamante ni Association des imams arabisants yu Touba Mbacké, ñoom daal dinañu woo mbooloom jullit ci Sénégal ñu taxaw jëm ci ak taxawu ci Oustaz Taïb Socé ak liggéey bu rafet bu mu liggéeyal l'islam boobaak léegi. Moo waral président association bay sàkku ci mbooloom kilifay diine, mbooloom jullit yi Sénégal kon ak taxawu ngir mu génn ci fa mu ne moom Oustaz Taïb Socé. Dañu koy teewlu, imam Serigne Cheikh Sall ak Abdoulaye Diop.
Ñu jugoon tey nag doon dox ay tànk dem ci suñu xarit muy Oustaz Taïb Socé, dem ci njaboot gi seeti ko. Biñ fa jugee, ñu dem fële nga xam ne mooy Rëbës, doon ko seeti ak di ko nemmeeku. Ginnaaw loolu nag, tànk yi ñu yëkkati yëpp, ñu ngi koy def ci mboolem koo xam ne nitu diine nga, nitu islaam nga, ku yeewoo ci biir Sénégal. Ñu xam ne Oustaz Taïb Socé mais fee mu nekk mérito wu ko. Waaye li tax nag ñu jóg mooy dañ koy wéer ci Yonent bi alayhi salaam, nee na: "Unsur aqaaka zaliman aw masluman." Seen mbokk jullit buñ ko tooñee baa ñu tooñ ko, na ngeen jóg pour jàppale ko. Te Oustaz Taïb Socé, 25 ans ngi nii mu nekk koo xam ne mi ngi koy def tafsiru alquran ci Sénégal. Kon sénégalais bu ne mun naa ne jariñu nga ci li nga xam ne mooy tafsir yooyu mu doon def. Kon bu ko Yàlla tegee nattu tey, dañuy ñaan kilifa diine yi yeewoo ci réew mi yëpp, muy xalif généraux yi, muy les imams, muy association islamique yëpp, ñu jóg jàppale ko mu génn fee mu nekk. Ñu xam ne nit la ko doon liggéeyal islam ba nattu dab ko.
Mu nekkoon Serigne Cheikh Sall, imam Sëñ Cheikh Sall mooy président bu association imam ak arabisant yi Touba Mbacké, ci li nga xamante ne mooy ak woote jëm ci taxawu jëm ci Oustaz Taïb Socé. Ginnaaw it taxawu geneen goo xamante ni ONG Jamra ci lëngoo ak ONG Daarul Quran al Insan, ñoom it ñu ngi ciy taxaw ba sax ay xibaar jib na ci wàllu kon compte boo xamante ni ak numéro téléphone yu ngeen di mën a def seen ak taxawu. Incha Allah dinañ ci gën a xuus ak yéen ci waxtu yi ñëw, internet geeg bépp wasaare kaayuk xibaar ngir rek taxaw googu jëm ci Oustaz Taïb Socé. Ñuy ñaan Borom bi teggi nu mu gën a gaawee natt bi. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
30 000 gune yu ni yelwaanloo ci mbeddi Ndakaaru at mu ca ne, ci xayma 5 milliards lay dugal. Loole mu ngi tukkee nepp xayma ci Office national des Nations, Office des Nations Unies, ngeen baal ma, bi xeex drogue crime. Document bi démb lañ ko doon siiwal. Issa Saka lañu ci àndal, mooy chef bureau ONUDC Afrique de l'Ouest ak du Centre. Ñu teewlu kook Ndongo Ka.
Waaw, estimation bi ñu def ci xayma bi mooy boo xoolee Dakar, xale bu nekk bu nee 100 ci 30 000 xale day nekk bés bu nekk 15 millions de francs CFA mooy génn si yalwaanu xale yi. Léegi loolu 15 millions boo ko defee par 365 jours yi nga xam ne moom la at bi di am, day nekk 5 milliards 475 millions. Mooy ay nit ñu ngi am ci yalwaanu xale yi at bu nekk 5 milliards 475 millions. Te loolu Dakar kese la. Boo jëlee Thiès, jël Saint-Louis, jël Diourbel et cetera, nga gis ne ay fukki fukki junni, ay 10 milliards day génn si yalwaanu xale yi. Te loolu diina nanguwu ko, aara nanguwu ko.
Ñu waxtaanee mbiram waa Mbaan ak coowal bàyyi 8000 hectare yu nu daal di amalam njaay foofe. Yëf yo nag teeri ci kanamu tribunal bu Saint-Louis àllarba tey ji. Kon la àtte bi wala bokk, waaw, àllarba tey ji fileeg nag dogal bi jib. RFM waxtaan na démb ak ki nekkoon jamono président conseil rural bu Mbaan. Moom ne askanu fa dëkkee taxaw nañu takku, Alioune Diack, ngir ñu ne njaay mi bañ a am, ndax dañoo jàpp ne dëppoowul ak yoon. Kon mu ne waalo waalo yëpp dinañu teew tey ci tribunal ab Ndar ngir kon wane seen ñàkk ànd ci bàyyi boobu ñu gis ne bu teguwul ci yoon la. Président Aliou Diack ak Mamadou Diagne.
Dama dégg nouvelle bu naqadi keroog, adjoint wu maire Mbaan wax ci. Dégg naa, gis naa ci presse bi également ñu wax ci. Moo di suufu Mbaan soos nga xam ni moo nekk ci diggante Cago ak Mbaan, te ñu mayoon ko Cheikh Hamidou Kane par voie de bail. Bail boobu léegi ñu ne suuf soosu dañ ko jël tayle ko benn banque. Banque ba léegi biñ ko koy tàllee daf leen lebaloon xaalis. Xaalis boobu fayuñu ko, léegi dañuy jaay suuf. Ça veut dire que suuf soosu di sunu ay suufu maam, dañ ko bëgg a jaay ay jaambur yoo xam ni bu ñu ñëwee dañuy yëkkati dëkk yi fa nekk yëpp. Juróom-ñeenti village yi fa nekk yëpp dañu leen di yëkkati. Loolu nag ñun duñ ko seetaan tey, duñ ko seetaan ëllëg, ndax dafa jaarul yoon. Premièrement, décret bi may Cheikh Hamidou Kane 8000 hectares légalul. Ñaareel ba, Cheikh Hamidou Kane projet os bi mu fa bëggoon def, defu ko. Li mu fa bëggoon investir, investir fa benn dërëm. Ba pare ñëw bëgg a jaay suuf si, bàyyi noog ay jàmbur ñu ne bundaxatal di dàq dëkk yi. Loolu duñu ko nangul kenn. Léegi population.
Yi nañu mobiliser, nekk benn, def benn mouvement citoyen boo xam ne li dañuy xeexal seen bopp. Lii yëpp waxoon naa leen ko bi ma nekkee président communauté rurale Mbane. Gisoon naa ko muy ñëw te gisagu leen dara. Seen suuf yëpp daañu ko nangu. Dëkk yi nga xam ne ñu ngi ci tefes gi wër Lac de Guiers yëpp, dañu leen bëgg a yëkkati sànni leen ci àll ba. Loolu nag bu ñu ko defee dañu nuy rey, rey pël yi, rey wolof yi, rey baykat yi, rey sàmmkat yi. Léegi nañu organiser wu xeex. Même suuf si suba dama dégg ñu ni suba tribunalu Ndar la ñuy jaay suuf si. Nañu jaay, mais ki ñu ko jaay na ko wér ni perte na, na ko wér ni amul suuf Mbane. Te dinañu taxaw incha allahu rabbi ànd ak population yi ba loolu du mën a am. Mais loolu suñu bakkan rek, suñu bakkan rek, mais kenn du ko fi nangu.
Aliou Diack la moo nekkoon ni jamono président conseil rural bu Mbane. Wàllu politique ak maire Pikine bi, ñenn ci ay ndaw yu APR di waa Convergence des jeunesses républicaines bu ko bi na Pikine di sàkku mu daal di indi leeral lu jëm ci mbiri Petrotim gi nu ko tudd. Ñu ne maire bi daa war a def moom Ablaye Timbo ne Aliou Sall ab déclaration lu jëm ci nekkaatamu candidat ngir élection locale yi ñëwit àndundu ci ñu ne ndongo ka.
Ki jiite COJER bu Pikine Ouest ni tekk tekkaaralu Ablaye Timbo nag dafa daal dee doy, rawatina ci ku ñu tudd ci mbirum luubal jëm ci mbiru Petrotim. Aïssatou Dieye ak ñi mu àndal ni waxtu wi nag jot na ngir moom coordonnateur APR ci département bi ngir mu daal dee wax ak waa Pikine, dindi gépp jeexi jaaxa ci seenu xel.
Waaye monsieur Timbo noppi, joxewul conférence de presse, waxtaanul ak kenn. Loolu dafay tax ne population bi lu ñu waroon wóolu sax dañuy des. Donc ci loolu ma koy invité ni monsieur Alioune Sall jëlee courage am pour waxtaan ak population, moom tamit na ko def, ndax nit kat bu fekkee dañ laa tuuma war ngaa taxaw nga ne ah lii kat man duma ci lenn. Day dalal xel yi te day tax bu ñu dem élection locale yi dinañ xam nuñ ciy demee.
Noppeem gi daf leen di gêné yéen ñi nekk.
Waaw, daf ñuy gêné bu baax, parce que mbir bu mën a am tamit bu fekkente ne nit ki da cee noppi, ñun kat du mën a leer.
Ba tey ndawi APR yu Pikine Ouest ni Abdoulaye Timbo bu dee daan na toj Pikine, waxtu wi nag Pikine daal dina koy wan ginnaaw. Loolee waral ñu jàpp ni élection locale yi ñu dëgmal, ñoom bëgg nañoo gis beneenu candidat ci maire ville bu wuuteeg Abdoulaye Timbo.
Bu ma dajee yenn nit yi di ma naan ah kan mooy monsieur Timbo, man loolu daf may xaw a jaaxal. Amoon nañ fi slogan bu ñu doon liggéeyee, les mairies aux jeunes, te gis nañ élection yi passé am nañ ay ndaw yoo xamante ne bokk nañ ci coalition Benno Bokk Yaakaar, nekk ay maire, te macha Allah seen liggéey rafet na. Loolu nag ñu les mairies aux jeunes, te gis nañ élection yi passé am nañ ay ndaw yoo xamante ne bokk nañ ci coalition Benno Bokk Yaakaar, nekk ay maire, te macha Allah seen liggéey rafet na. Loolu nag ñu leen ci ñaax ne ah mairie de la ville moom kenn éternel fa.
Abdoulaye Timbo ci biir Pikine nag mu bëri fu ñu koy ŋawti ŋawtee, rawatina lajj teg fan zone ba mu woote woon ca stade Alassane Djigo ca finalu Coupe d'Afrique ba. Ndongo Ka, Pikine, RFM.
RFM
Sport. Tàggat yaram, ñu dalal sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Diagne. Ñu ngi lay ziar, Cheikh.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane Gueye.
Naka coono keer gi, wàcc na mbaa?
Alhamdulilah, léegi wàcc na moom. Ça va très bien.
Ay ca bisimilah.
Alors ñu daal di ko door rek wàllu basketball ak équipe nationale Sénégal ci wàllu góor ñi. Am nañu entraîneur bu bees, moo di Moustapha Gueye mi nga xamante ni ci jamono moom moo doon tàggat équipe nationale féminine bu Sénégal. Moom nag dafa daal di wutu kii di Abdourahmane Ndiaye Adidas mi nga xamante ni ba démb moom moo nekkoon entraîneur, waaye ñàkk déggoo ci diggante mag fédération sénégalaise bu football ci lu jëm ci wàllu contrat moo tax kon bokk ñu daal di gàntal lu ni mel. Ki ko wutu nag moo di Abdourahmane Ndiaye Adidas. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaane Basketball African League, di ab tournoi bi nga xamante ni dañ ko fas yéene organisé ci juróom-benn réew, bokk nag si nag Ndakaaru bi nga xamante ni dina dalal googule tournoi. Lu toll ak 12 équipe ñoom ñoo daal di kon bokk fas yéene bokk ci googule tournoi mi nga xamante ni waa NBA Africa ñoom ñoo ko daal di kon bokk organisé. Jàppale nag ci 12 équipe yooyu, ñeent ya danañ daal di kon bokk tase ci wàllu demi-finale, maanaam ñeent yu njëkk yëpp laata ñu amal ab final bi nga xamante ni dañ ko amal foofule ca Kigali di capitale bu Rwanda. Loolu nag ñu ko daal di siiwal gannaaw cérémonie bi nga xamante ne démb ñu ko doon amal ci musée des civilisations noires fii ni ci Ndakaaru, ci njiitalu président FIBA Monde, di secrétaire général bu FIBA Monde, ak itam président NBA Adam Silver, ak ki nga xamante ni moom la ñu dénk lii di NBA Afrique, doon itam président Basketball African League, di doomu Sénégal gi di Gallo Fall, ak itam directeur Afrique bu FIBA Alphonse Bilé, ak itam Amad Niang di doomu Mali, jamono gi jiite lii di FIBA Afrique. Ñu daal di kon bokk wax ci leneen, basketball ba tey, ak lii di équipe nationale bu Sénégal ci wàllu jigéen ñi di waajal lii di Afro basket bi ñu nar kaa door 8 fan ci weeru août fii nii ci Dakar Arena. Waaye la ko jiitu dañu amal ab tournoi de préparation bi nga xam te ne ci stade Marius Ndiaye lañ koy daal di amal. Tournoi googule nag Sénégal bokk nag groupe ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Côte d'Ivoire, Mali ak ñi nga.
Nga xam te ni Côte d'Ivoire, Égypte ak ñi di waa Angola ngir waajal googule tournoi. Leneen li nga xam te daal mën nañ ko ci wax moo di Sénégal, ñoom ña nga ci yoon bi di waajal bu baax lii di Afrobasket bi. Ni ki démb sax ñoom ñi nga doon tàggatu ci stade Marius Ndiaye. Gannaaw séance d'entraînement bi, am na kenn ku yëkkati ay kàddoom, moo di Lena Niang. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam. Moom nag ci États-Unis lay évoluer.
Ñëpp ñu ngi ñuy accueillir, mag yi ak yooyu, di ñu jox seen expérience ñu jot a dund si Coupe d'Afrique ak Coupe du monde, so ça se passe bien. Depuis xale ba tey ñu ngi koy xaar, so lu yàgg la. Si début bi di ngay tiit tuuti, like première fois la xale ñëw ak si mag yi yooyu, mais en ce moment ça va. Équipe bi ça va, I mean, pour le moment ñun ñu ngi si début bi, war a intégré aussi attaque yi, défendre yi, nekk en groupe, so process bi, comme que en ce moment 15 lañ, day métti tuuti balaa ñu am 12 yi, mais ça va en ce moment. Bu may soog a ñëw, Yacine dong la amoon relation, mais léegi am naa relation ak ñëpp, ñoom Jojo, Astou, Aïda. Convaincre na ma tuuti avant maa ñëw, of course, like message naa ko, laaj ko expérience am si équipe bi, so jox na ma conseil yu bëri balaa maa ñëw, so yeah, def na si lu bëri.
Sa apport personnel ci équipe nationale bi lan la nar a doon?
Avant maa ñëw, coach bi lu mu doon xaar si man mooy sandi, mais bi ma ñëwee apporté naa a little bit defense, so espérons que dina yokk ak lu mu gis si man, espérons que dina ko like continuer di gis si Coupe d'Afrique bi su incha Allah su fekkee bokk naa si 12 yi. C'est différent pour États-Unis ak fii. États-Unis, I mean, agressif na, mais agressivité bi c'est différent, so comme préparé wu nañu Chine, coach bi mi ngi doon wax que Chine ak africaine yi ni ñuy baskettee benn la, mais c'est plus agressif, so yeah.
Waaw, loo ci mënti dégg rek, Alaaji Asan, jàpp ne anglais daal làkk gu neex la. Waaw, mi ngi noonu daal, anglais beeg olof beeg Leena mi nga xamante ne bokk na ci joueuse équipe Waaw, ñaar yëpp xaw ma nag nu mel nag, waaye jàppale naa anglais bi daal neex na ma daal, accent bi.
Anglais bi la neex wala Leena la neex na leer. Sëñ Cheikh.
Voilà, Alaaji Asan, ñu daal di waxtaanee wàllu handball ak équipe bu Sénégal ci wàllu junior yi. Ñoom nag ni ki démb lañ daal di bawoo ci Conakry wutale fii ni Ndakaaru, gannaaw bu ñu jëlee li nga xam te ne moo di tournoi Challenge Trophy continental. Ñoom nag gannaaw bu ñu yegsee nag, seen xel daal dina dem itam ci li nga xam te ne moo di Coupe d'Afrique des Nations. Seen mbébét mooy fexe ba jël ko ci weeru septembre bi ñu daal di kon bokk jublu. Dañ ciy daal di déglu Ablaye Diop mi nga xam te ne démb daal dina dem foofu la ci stadium Iba Mar Diop, daal di teewe lii di arrivée équipe bi.
Ab parcours bu amul benn faute la gaynde yu jigéen yu amagul 20 at yu handball daa di def ci Challenge Trophy Africa bi. Lamine Ndaw di ki leen di tàggat di ñu jox secret bi.
Xale yi dañ leen tàggat fi nga xam ne nii mooy moom lañ gënoon néew doole, muy doole bi. Donc techniquement, tactiquement, ñun suñu joueurs yi xam nañ ne mën nañ gagner n'importe qui, mais doole bee néewoon, moom leen yëkkati nag ba bi ñu demee fee, même équipe bi ñu gagné final sax, ñu gagné ko ci lim gën mun muy xarañ beeg doole bi, ñun ñu won ko rek gagné.
Capitaine équipe bi Fama Fall ne bég na te mi ngi xalaat li seen kanam.
Kontaan, dañoo kontaan trop trop sax, ndax Challenge Trophy mooy dernier Challenge Trophy jigéen ñi, moo tax ñu def lépp pour jël continental bi. Moom benn yoon la fi amoon ci Sénégal 2015 la fi suñ magee demoon mondial, après ñun ñu ñëwaat 2019 ni pour demaat mondial. Dañuy noppal 2 jours rek commencé waat entraînement noonu. Tabaski bi su passé, incha Allah, ñu duggaat regroupement nekkaat si rek.
Si seen bokkub ca mondial bi, Lamine Ndaw ne compétition boobu ne dañ cay dem ngir gën a mën a jàng.
Bokk ci dem fa jàngat handball au niveau, mais suñ mënee am ay ndam aussi dañuy jël rek, mais dinañ liggéey liggéey boo xam ne bu ñu demee duñ ridicule foofu, incha Allah.
Ni ki 2015 Sénégal daal di toog ci boppu Afrique bi leen ndam nag ubbil buntu gaynde yu jigéen yu amagul 20 at Coupe d'Afrique bi am ci weeru sàttumbar bi ñu dëdmal, waaye itamit lii di IHF Trophy mondial.
Ok El Hadj Assane, fii lañ koy daal di yamale xibaar tàggat yaram, waaye laata ñu tàggatoo rek wax ci Idrissa Gana Gueye mi nga xamante ni tey jii ñu ngi koy xaarandi ca hôpital Albert Royer fii nii ci Fann. Moom mi nga xamante ni démb la daal di kon bokk signé ab contrat 4 at ci digganteem ak ñi di waa Paris Saint-Germain. Moom nag dana dem taxaw tout tànk yi nga xam te ñoo fa nekk te maanaam daal wéradi. Voilà.
Albert Royer di l'hôpital ngir ay tout tànk. Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñuy egsi ak yéen ci wàllu chronique culture bi, mbokk yi, dalal Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Mbàkke mu ngi waajal ñetteeli édition Festart bu Bawol, mu di festival boo xamante ne compagnie théâtrale bi ëmb acteur culturel u Bawol yi ñoom ñoo ko daal di taxawal. Xew-xew bi dina tàmbale 28 ci weeru août gi ak ay spectacle yu bëri. Thème bi ñu jàpp ren nag mu ngi soxal insuffisance rénale ak garab yi ñuy jaay ci mbedd bi. Marema Diop ngir yeneen i leeral.
Festival bu ñuy amal fii ci diwaanu.
Bawol ngir jëmmal aada ak cosaan ci gox bi, di ko jaarale ci fecc ak way, waaye itam ay waxtaan. Ndongo Fall moom moo jiite programme bile, di président bu Compagnie théâtrale des acteurs culturels du Bawol.
Ñu wone li nga xam mooy xar kanamu Mbàkke, parce que dañuy wax ni culture fi nga xam fa nga koy defee, war nanoo mën a xam dëkk bi bu baax a baax, xam réew ma la muy dund ci wàllu culture. En même temps, li nga xam ne tey moom mooy yenn yi nga xam ne mi ngi am gàllankoor ci biir dëkk bi, ñu fexe ba yooyu mën cee génn, ñu jaarale ko ci wàllu artiste, ci artistes yi. Am nan li nga xam ne ni moom mooy panel, conférence dina ci am, li nga xam ne mooy caravane dina ci am, dîner de gala dina ci am, spectacle théâtre et musique dina ci am ci yenn quartier yi.
Lépp luy prestation fas yéene wuyoo turu thème bu ren bi di feebaru roño, waaye itam garabu mbedd yi.
Képp kuy ñëw ci festival bi, moom ngay véhiculer say message wala nga koy jouer, muy insuffisance rénale bi nga xam ne tey sonal na askanu Bawol ak li nga xam ne moom mooy les médicaments de la rue.
Festival yi ñu leen di xaar fii ci Bawol, ñuy bawoo fu ne ci Sénégal, waaye itam ci sous région bi.
Démb fii ci Ndakaaru, comité d'organisation bu Afrobasket 2019 bi daal dina siiwal hymne compétition bi war a tàmbali 10 fan ci weeru août gi. Mu di ab morceau boo xamante ne kii di DJ Awadi moom moo ko def, ànd ci nag ak yeneen artistes yu ci mel ni Idrissa Diop mbaa Pamadia. Hymne bi nee nañu dañuy sargal jigéen ñi, waaye itam woote ngir booloo am ci Afrique. Ñu déglu ci kon DJ Awadi ci micro Youssouf Bodian.
Man président daf ma woo, ñu ne ma dañu bëgg loo xam ne vraiment Afrique yëpp dinañ ci gis seen bopp. Ci la ñu fente woy bi, ñu teg ko ci valeur bu jigéen. Jigéen mooy yaay, mooy jur, jigéen mooy àdduna daal. Hymne bi aussi dañu bëggoon ku koy déglu xam ne kii de ñëpp la ñuy invité Sénégal, parce que am na 12 pays yu ñëw. Donc bëggoon nañ musique bi aussi dëkk boo ko teg gars yi mën ko consommer, puis woote nit ñi aussi ci mbooloo, parce que Africa mbooloo la soxla tey, ndax mbooloo mooy doole.
Alarba ji dañuy amal cérémonie de clôture saison littéraire bi bu 4 waxtu ci ngoon jotee fële ca Maison des écrivains. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci beneen chronique culture ci RFM.